Chroniqueur nga xam ne gannaaw lu jege benn weer boo xam ne mu ngi koy bëgg a def sa prison bu Rebeuss, daal dinañ entamé lii di grève de la faim. Dinañ waxtaane loolu également aussi sa jamono jojee nga xamante ni ñenn ñi ñi ngi tëkkale ay mbiram ak le cas Azoura Fall. Moom Azoura Fall kenn gisu ko, ñetti plainte nekk si ndoddam. Si jamono jooju également aussi ba tey si wàllum justice ak doomu président Macky Sall di wuyoo Amadou Sall, actuellement aussi moom bërki démb la waroon a wuy ji, waaye moom itam nekk fi. Yooyu ponk dinañ ko waxtaane également aussi juróomi ministre yi nga xam ne ñoo nekkoon si nguuru président Macky Sall, gannaaw nag démb bañ voté mise en accusation boobu sa pencum ndaw réew ma soxal wàllum yorin si Covid 19 bi. Yooyu ak yeneen ponk dinañ ko daal di waxtaane bu si xajee ñu daal di yaatal. Ñu daal di commencé waxtaan bi ak Moustapha si li nga xamante ne nii moo di Abdou Nguer. Soo gisee ma commencé ko si yow, parce que Abdou Nguer nekkoon na chroniqueur également si kër gi, tey jàpp naa ne yéen a xaw a nuroo liggéey boo xamante ni moom ngeen di def actuellement nii. D'abord sa réaction par rapport ak si grève de la faim bi nga xam ne entamé na ko.
Waaw, loolu dëgg la, Abdou Aziz, comme ni nga ko waxee rek, Abdou Yàlla dafa def du ma ne nuroo sax, maanaam ñoo ko bokk, parce que ñun ñëpp lañ tëkkoondoo ni ñu xam nga maintenant désormais amatul kenn koo xam dañ lay bay pour nga wax zéro tolérance. Yàlla nag def moom moo si tombé. Franchement mooy loo xam ne boobu ba léegi, xam nga, yaakaar naa ñun ñëpp xam nañ ni mu demee, mooy ñu jàpp ko jàpp boo xamante ni franchement injustement. Bu fekkoonte ne dañuy wax dëgg rek te Yàlla tax, ñun gisaguñ ba léegi li nga xamante ni moom moo waral moo tax ñu jàpp ko. Kon dañoo jàpp ne maanaam Abdou tey jii nii dañ ko jaay doole. Dëgg la, ndeem justice moom dinañ ko bàyyi mu def liggéeyam, mais du tee tam ñu wax suñu xalaat. Suñu xalaat bi ñuy wax mooy ñun d'après lu ñu gis ak fee yi ak nu mu demee ba nuñ ko téewee, dañuy gis dafa nekk loo xamante ni nii dafa mel ni c'est organisé, c'est orchestré. Parce que biñ koy woo si plateau la toogoon moom ak ñaari journaliste, ñu woo leen ni division de fausse nouvelle la def. Biñ leen wooyee, ñu xam nga ñu xam ne loolu kat moom biñ d'après bi ñu xoolee ay fayam ak wax ji, ñoo xam ni kat lañ doon wax division fausse nouvelle moom waxu ko fa si plateau boobu noonu. Parce que li mu waxoon mooy dafa joxoon xalaatam que ni président conseil constitutionnel dafa génn àdduna, mu joxe xalaatam ni day da bëri na, xam nga baa duñ dem Gambie di ku xam Abdou xam ne moom tooñkat la, day mbalak, day kaf, day ree. Mais ku xool wax ji ak intention nga xam ne kii da doon foo. Mais bi loolu weesoo, ñu ñëw leen li ci garaaw mooy dañoo indi beneen compte TikTok boo xamante ni dañ ko découvrir, ñu am ko si ne Abdou Nguer seul. Bi ñëwee si loolu, Yàlla def mu ne leen ah man de Abdou man bind sax mënuma ko fee. Yaakaar naa ñun, yaakaar naa Sénégal yëpp xam nañ ni mu demee. Moomu ko woon, maanaam si gàttal keneen na ko moom. Foofu noonu yaakaar naa war nañ ko mën a bàyyi mu dem. Kon bu defee dañ ko tooñ nag dugal ko moom mu dem nag, parce que si biir dafa garaaw. Si biir peut-être ku nekk yaa ngi teg pexe boo xamante ni moom moo la si mën a génne. Léegi nag instant li xew tey démb ak tey mooy que ni moom dafa entamé li ñuy wax grève de la faim. Te grève de la faim mu nekk loo xamante ni nii wax dëgg Yàlla amul kenn koo xamante ni nii da nga koy yéene sa morom mu dem ba toll situation boobu noonu. Parce que Abdou jàmbaar la, wax dëgg Yàlla ndaanaan la te guerrier la, parce que gis nañ ay actam ak ay réaction am ak fi mu jaar ak waa Pastef ba fi mu egg si fii ni tey, ba ñoom ñuy toog di ko yéene kaso di ko ñaanal. Xëy na ñoom seen xol moo toll foofu. Mais yaakaar naa àdduna, surtout Sénégal, waruñu dem ba toll si nit di ñaanal moromu nitam kaso. Mais xëy na dëkk bi moo yàqu aussi, xol yi yàqu, lépp yàqu, kër yi tasaaroo. Li ko waral ñun ñëpp xam nañ ko, mooy benn mouvance boo xamante ni politique boo xamante ni bu xew si jamono boo xamante ni nii mësul am Sénégal. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xamante ni moom moo dogal mu ñëw fi, moom Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala na ko si ajuma ji mouvance boobu ni mu fi ñëwee mu demaatee noonu dem yoonam. Du ma egg si mos dem fa laa yem, parce que bëgguma tooñ, parce que ñoom waa Pastef léegi nee nañ man seen doomu ndey laa. Léegi nag grève de la faim bi, li ma siy ñëw du bëri. Mooy man personnellement dugaluma ko. Am na nag ñu ma dégg ku mel ni ñoom xam ay naataangoom, ñoom dem nañ fa waxtaan ak moom. Comprendre nga? Ñaan nañ ko, d'accord, loolu mooy yoon. Man mii tamit su ma fa demoon noonu lay demee, dama koy ñaan. Parce que tey jii nit man d'accorduma Sénégal mooy li may wax rek, loo xam ne da nga ko bañoon démb, tey yaakaar naa war nga ko continuer bañ. Man li ma doon bañ mooy kuy def grève de la faim, parce que bu dul dara doomu jullit laa te jullit laa. Comprendre nga? Abdou tamit jullit la, doomu jullit te taalibe la. Comprendre nga? Mais stratégie am la teg mooy que ne gis na ni dañ ko tooñ injustement ba pare. Li ko moom preuve yi mu joxe mooy que ni dafa def grève de la faim parce que dañ ko dugal foo xamante ni nii xamul kañ lañ koy atte. Léegi nag da ko bëgg a def pour rappeler, xam nga, que ni pour ñi ko fa dugal ñu bañ koo fàtte que ni moom il n'est pas n'importe. Abdou Nguer tamit dañu wax dëgg, nekkul n'importe qui si dëkk bi quoi. Comprendre nga? C'est le meilleur chroniqueur de l'année passée, ñoom ñoo xam nañ ko. Léegi kon tey jii nii dafa ko di wax xalaatam si réew mi ba pare ñi koy déglu, xam nga, am ñu am solo ñoo xam ne ci population bi dañ koy déglu di ko bàyyi xel. Léegi kon pourquoi pas ñu war ko teg bàyyi ko foofu mu def un mois waxuñ ko lu leer. Léegi tey jii nii soit yoon da koy atte, nee na moom même bu dee 100 ans lañ koy daan, Moom mu xam ne kat ah, moom moo ko def, mais li mu bëgg mooy taxaw, parce que wóolu na boppam, xam na ne bu taxawee jàkkaarloo yoon, yoon du koy àtte, jox ko gain de cause, parce que ñëpp xam nañu deful dara. Léegi politique boobu ci laxasu moo waral moom mu dem ba egg foofu. Man si man sama xalaat, sama njort bu rafet, pour man loolu moo ko poussé ba mu dem ba def grève de la faim. Mais moom nekkul ni dafa def grève de la faim pour stratégie, pour tappale, parce que gisoon nañ ko fi. Comprendre nga, premier ministre bi nga xamante ni moom mooy suñu actuel premier ministre, moom moo fi taxaw digg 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 arena, ñëpp di ko dégg, mu ni moom bi muy def grève de la faim stratégie la woon, tappale maanaam si gàttal. Xam nga ñu gis fi, xam nga suñu maam Aïda Mbodj dem ba Touba jël fa ay tàndarma ñëw, ndakate yooyu yëpp ay manigance la woon. Ak sëñ Moustapha Sy, gis ngeen, xam nga li mu si waxoon. Comprendre nga? Kon Abdou nekkul moom day def grève de la faim pour tappale, mais daf ko def pour am fu mu ko teg. Man nag d'accord um si grève de la faim. Dama koy wax honnêtement, d'accord uma si grève de la faim, dëggaloo mu ko ko, ànduma si tey, ànduma si ëllëg. Loolu moom façon de faire la, parce que man ay affaire de grève de la faim, pour man affaire politicien la, te man nekkuma si politique. Comprendre nga? Abdou aussi yaakaar naa nekkul si politique. Te tamit bu fekkee ne dafa am ñu ko bëgg a dugal si politique tamit, moom na si génn. Comprendre? Moom mu bañ a politique. Man su ma doon moom, damay lekk, damay naan, damay taxaw, xam ne loolu nattu nattu la. Comprendre? Te nattu ku nekk lay dal. Waaw, ba tax na Abdou jàmbaar la, ñu ngi koy encouragé waat, di ko ñaanal Yàlla fa mu nekk si barke xadda fakka kab la xadda basa fadd la fa duru wala war na fu jaay bayit boobu nga xam ne ñun wóolu nañ ko. Te ñun gëm nañu Abdou, incha Allah rabbi, du yàgg dara dina génn foofu noonu, te bu jàkkaarloo juge, incha Allah dina génn.
Très bien, buñ paree nga dugal ma si ruq, jàngal ma kàddu yooyu nga mujjee wax. En tout cas mu ngi noonu, di ko ñaanal une fois mu génn foofu noonu. Ma ñëw si yow Aliou, ak grève de la faim boobu noonu nga xamante ni Abdou Nguer jàpp na ko. Moom déjà ñu bëri si askan wi dañuy jàpp ne liñ koy condamné wala bokk dossier bi nga xam ne yóbbu nañ ko en instruction nekkul loo xamante ni waroon na mën a am si jamono joo xam dañ koy toppee diffusion de fausses nouvelles. Est-ce que tey jii nii Abdou Nguer, décision bi nga xamante ni nii jël na ko, c'est une bonne décision? Maanaam est-ce que bu fekkee ne dañ lay jiiñ kat naa ne kii xëy na war nañ ko effacer wala waruñ ko effacer, yow mën nga may prox ndoll boo xamante ne nii yow mën nañ jaar foofu faagagal?
Ok, merci Abdoulaye, maa ngi lay.
Abdou Aziz.
Abdou Aziz, maa ngi lay jaajëfalaat.
Merci beaucoup.
Vraiment kaw Abdou Nguer bi, gis nga grève de la faim moom, comme ni ko sama frère bi waxee, amut kenn koo xam ne da nga koy cautionner. Mais nit aussi da ngay toll foo xam ne da ngay def loo xam ne bëggoo ko woon a def, parce que ñëpp xam nañ ne justice su Sénégal tey ni muy fonctionner, justice su deux vitesses la, maanaam justice su am kumba am ndey ak justice su kumba amul ndey.
Bon.
Parce que maanaam mën nañ cee joxe firnde yu bëree bëri.
Allez-y.
Booy xool Abdou Nguer li mu def wala liñ koy jiiñ, parce que man ba tey man mënuma laa wax Abdou Nguer lii la def. Gis nañ fi ñoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi di def li gën a pire loo xam ne moom la ñuy jiiñ Abdou Nguer. Te ba tey fi may wax ak yéen nii, ñu ngi doxee seen soxla. Lan moo tax loolu? Parce que ñoom ak ci nguur gi la ñu nekk. Alors que nguur, justice warut a doxee noonu. Parce que ñu ngi rappelé wu bi Ousmane Sonko demee Colobane, mooy bi mu demee seeti jaaykatu fëgg jaay, mu ngi ñu doon wax ne am le procureur de la République envoyé na ko benn vidéo di ko laaj ndax kii nan lañ koy def, parce que ci ñoom la bokk. Alors je crois que loolu justice warut a doxee noonu. Nit bu wàccee yoon, nañ ko teg ci yoon, ak position boo mën a nekk ak parti politique boo mën a nekk ci dëkk bi, boo wàccee yoon dañ laa war a teg ci yoon. Jarut ne kii Pastef la bokk wala kii ci opposition bi la bokk wala bokkul fii. Donc loolu, je crois que loolu moom moo poussé Abdou Nguer, genre yu mel noonu moo poussé Abdou Nguer à ce que mu entamé grève de la faim bii nga xam ne ci moom la nekk. Deuxièmement, Ousmane Sonko ci boppam moo taxaw, ñëpp di dégg, parce que man moom depuis bi mu waxee ne le ministre de la Justice n'est pas indépendant, man damay jàpp dama ne rek lépp loo xam ne ministre de la Justice def na ko wala lépp loo xam ne justice bi def na ko rek, moom moo ko dicté, parce que moom moo taxaw publiquement ne le ministre de la Justice, il n'est pas une autorité indépendante, autorité politique la. Donc quand il lui.